Defar ko ba teg ba def ko ci carte. Bi ma ñëwee teew ci kanamu Serigne Cheikh, dama ko jox, mu xool ko, daal ne ma: "Lii de moom tubaarkàlla yelloo na ko lool, waaye nag dama lay delloo ci sëñ Muntaxa. Sa mbirum baay moom sëñ Muntaxa rek. Demal, boo demee nga won ko ko, lu mu la ci digal rek nga def ko." Keroog bi may ñëw ci sëñ Muntaxa, maa ngi ànd ak jëmu jële Ousmane Fall Sarr, ànd ak Abdallah Fax bi. Bi ñu yegsee, ma won ko ko, mu xool ko, daal di ciy bëgg lool, daal di ma wéyalal. Bi mu noppee it, ba ma war koo ubbi, toogee toogaayu sëñ Bas bu jekk bi, ma ñëw wax ko ko. Bi ma ko waxee ba yeggal, daf ma ni dama ko nii rek barabu sëñ Béthio ba kat dama ko doon defar, defar naa ko ba yegg na. Mu daal di ma gees, daal di ma: "Wax nga ko sëñ Muntaxa?" Man ko: "Ah, àggaguma fa de." Mu ne ma: "Na nga daa dem, boo demee ne ko sëñ Bas nee na naa la wax ni la barabu sëñ Béthio bi pare na." La ma sëñ Cheikh waxoon noonu la ma ko sëñ Bas waxaate, mu mel ni baatin rek, jenn jëm lañ. Ma daal di koy nettali la ma sëñ Cheikh waxoon. Mu daal di ma: "Fii mu ne?" Ma ne ko: "Ah waaw, fii mu ne nii nga ma ko joxe ndigal, noonu la ma ko sëñ Cheikh joxe woon ndigal." Mun ma ko nag dellul sëñ Muntaxa. Bi ñu ko waxee sëñ Muntaxa, mu daal ni ma: "Waxtu wu la neexee mën nga koo ubbi, ndax ñu ngi ci safar. Ma wax la ko nga ne ma man mii maa koy ubbi sil sàmb."